Jóobam jooju dafa ëmb 32 jóob fii ci biir Sénégal, waaye jóobam joojo mooy cilmaxa rek moo ñëwit ba Ndakaaru gi ñu nekk, nga xam ni Barget Téemour ak Barget Amadou Diop ñoo bokk ndey ak baay. Barget Téemour nag dafa ñëwoon guddi Ndakaaru kër ma Póot Mbeng. Bi mu ñëwee, ma Póot ni ko: "Noo tudd ak nu doonoon saw yoon?" Mu ni ko: "Guddi laa tudd, waaye bu bët setee ñu xam ma." Ba bët setee, ma Póot Mbeng ne ko: "Lan moo doonoon saw yoon?" Mu ni ko: "Guddi laa tuddoon, waaye Barget Téemour laa tudd, sagata laa bàyyi ko, maak saala Faatma ak saa xewar Faatma ku li kodd ngoy ndaw seen baay. Barget ma ngóonem xel ma ko jur mooy sama baay. Salma Siise laa, jàng naa alxuraan, yër naa téere yépp ba mokkal ci, waaye damaa bëgg a tuub ci Barget, damaa bëgg a jaamu sama borom." Ma Póot Mbeng ne ko: "Ñun de juróomi dëkk yi ñoo fi nekk ak juróom-ñetti sant." Loolu la tubaab bi tuddee woon presqu'île du Cap-Vert ci 1702, nga xam ni tubaab bi dafa luye woon Gorée, te jamono yooyu booba Ndakaaru melagul nii mu mel. Ma Póot nde ko xot mbot sànjaal cëddéem ak Gore di Mbeng, Ndooy, Jaañ, Sekk, Jéen, Géy ak Pay. Ma Póot ne ko: "Ñun ñooñu juróomi dëkk yooyu ak juróom-ñetti sant yooyu ñoo bokk menn maam ci wàllu ndey, te koo ci fal sëriñ Ndakaaru boo liggéey dunu la mën a dindi, te yow ab jàmbur nga ci ñun. Kon dañu lay fal sëriñ Ndakaaru, nga def ak ñun nib sëriñ di def ak taalibe, ñu def ak yow nib taalibe di def ak sëriñ. Buñ la contrôlé, nga jaar fa nga war a jaar, ñu bàyyi la ci sëriñ Ndakaaru." Nag ñu yëkkati seen doom ju jigéen may ko muy Ngóone Mbeng, mu ëmb ak moom doom ju góor, mu nga juddoo ca taatu Dakaaru Jal, ñu naan Dakaaru Jal Jóob. Looloo indi turu Ndakaaru Jal Jóob.